Doro Gueye. Mu mel ni moom dafa daal di nangu ne carrément li ñu koy toppee tax ñu teg ko loxo, maanaam moom moo ko def. Ginnaaw coowal médiation bi nga xam ne juddu na ak mbiru 500 millions, ñu tudd si Wally Seck, tudd si ñeneen tamit. Nan nga jàppee cas boobu? Est-ce que tey seen état du Sénégal warul jël xaalis boobu noonu doole ko si askan bi, daal di koy bàyyi mu dem, wala dañ ko war a jébbal yóbbu ko fi nga xam ne foofu lañ jàpp ne war nañ?
Xam nga le mot fayantoo bi nga wax sa biir wax rek laay rectifier. Ñun suñu doon fayantoo kon dañ leen plainte. Non, ba may maa waaw, moom laa expliqué, moom laa lay wax. Non, da nga ne mbaa bu ngeen fayantoo, mbaa du ngeen fayantoo, nga wax sa biir wax bi ngay daane. Man la fekkoon dañ leen fayantoo ñoom ñëpp, fekkee la cas de Bah Diakhaté, procureur moo autosaisir. Kenn plainte ko si ñun. Du Ousmane Sonko, du Diomaye. Procureur autosaisir, procureur maanaam autosaisir du ñu jàpp. Procureur boobu ba tey moo fi nekk. Non, na leer, na leer. Waa Macky Sall ñoo fi nekkaat, changé wuñ fi kenn.
Même procureur.
Même procureur, même juge.
Donc yéen seen loxo taxew si justice bi.
Suñu loxo nu mu ci daqee.
Justice mooy def yoonam.
Suñu loxo nu mu ci daqee. Na yoon def liggéeyam, jub jubal jubanteel de. Loolu la.
Ah, da ngay dégg kër Adama Fall génn fii naan.
Non, déggoo li ma wax, déggoo, dama ne. Xam nga déggoo benn plainte. Dëgg loolu dëgg. Procureur balaa jàpp am Diop Taïf di ko wax acte et manœuvre. Jàpp Ousmane Sonko ne ko da ngaa sàcc ab portable. Jàpp Bassirou Diomaye ne ko da ngaa saaga magistrat yi. Jàpp Fadilou Keita mi xam ne ab daa posé une question képp. Jàpp Hannibal Djim mi xam ne ab Kopar Express. Jàppal maire Anta Dia mi xam ni ab weef. Jàpp Cheikh Bara Ndiaye pare delloo koy taf ne ko defoo dara. C'est que yooyu laa lay wax. Jàpp am Ibrahima Gueye ne mooy ñaanal Ousmane Sonko. C'est que loolu laa ma lay sant di ko profiter occasion di jaale Ibrahima Gueye nay leer, di ñaanal waajuram woo génn. Xam nga loolu lu ko gën a métti amul. Sa waajur, man Ibrahima Gueye waajuram avant ñu koy tëj dama koo xam. Maire bu baax, maire bu bëgg Ibrahima Gueye, bëgg Sénégalais yi. Yàlla xam ne loolu dama koo xam bu baax a baax. Yaayam dama ko xam bu baax, mag la. Avant ñu tëj Ibrahima Gueye dama koo xam. Gis nga bi ñu tëjee Ibrahima Gueye ba tëj ko, maag Ibrahima Gueye dañoo ànd. Yàlla xam ne mu jógee Dakar ñu ñëw këram. Yaayam, pour te dire naqar gum am moo tax xamul Ibrahima Gueye, xamul sax ne Ibrahima Gueye ko nuyu. Barke Rasulillahi.
Maanaam ba doom ji génn.
Loolu su ma déggee ñu naan nañ yërëm Doro Gueye, nañ yërëm Bah Diakhaté, dama ne ñii dañuy font.
Maanaam ba doom ji génnee kaso.
Maanaam Ibrahima Gueye biñ ko tëjee kaso, yaayam da koo naqaru, di ko naqaru, di ko naqaru, di ko naqaru ba xam ne léegi yëgoo xamutu sax li xew. Lu garaaw laa lay wax. Maire bi am na presque 100 at. Fan yii la gaañu. Biñ génnee Ibrahima Gueye maa ñoo ànd. Bi muy seet si yaayam, xool bi muy seet si yaayam, maa ko filmé vidéo mi ak man. Vidéo bi sax mënu ma ko publier ndax xol bu jeex. Bi muy nuyu maire bi, Yàlla xam ne maire bi wax sax mënu ko. Dégg nga ma, maire bi mënul wax sax. Xam sax Ibrahima Gueye ci naqar gum am naqar. Mais loolu dafa extraordinaire. Mais souffrance boobu ñu infligé Sénégalais yi xam ne nii sont des innocents, defuñ dara. Waaye léegi nag ñoom yoon di def liggéeyam, ñeneen noonu dañ leen yërëm.
Médiation.
Kaso kenn ko yéen nit. Waaye léegi ñeneen ñi doon tëj nag, ñeneen ñi rey nag, ñi rey nag, ñi si ñàkk Ñi si ñàkk tànk.
Kon d'accord si médiation. D'accord si médiation.
Ban médiation?
500 millions.
Non, man na yoon def liggéeyam. Na yoon def liggéeyam. Fekkee dafa war a jox médiation, ñu def médiation. Mais yoon dafa war a def liggéey te ñun dañoo def jub jubal jubbanti. Ñu rupture lañ wax. Na yoon def liggéeyam te yoon day def liggéeyam. Mais buñ ci yërëm kenn sans état d'âme, kenn buñ ko ci yërëm. Su doon xam 10 fois sax law fekkee dañ koy mandat dépôt, dañ ko mandat dépôt. Mais bu mu am favoritisme, parce que nag Bah Diakhaté soo xoolee li ñu ko toppee ak li ñu wax bi exploité portable am la nekk ci portable nekk ay mbuxum, ñun ne woon suñu portable te dañ ñoo defoon correctionnel. Dañ ñoo defoon correctionnel, diaboliser ñu, teg ñu ay charges yoo xam ne dara amu ci. Mais Bah Diakhaté normalement bi ñu xoolee gis ay weer ay responsable APR def ko. Mais appel à l'intérêt dañ koo def. Atteinte à la sûreté dañ koo def. Parce que képp ku lay envoyé xaalis pour déstabiliser ce pays, loolu lañ bëggoon. Te président Sonko neen kenn du déstabiliser réew mi. Loolu am moo ko wax. Mais xam nga nan la rupture lañ def. Mais Bah Diakhaté kenn ku nekkoon su ñun yóbbu nañ la mandat dépôt yàgg, yóbbu la correctionnel, da ngay toog xaar.
Lu mu wax?
Man toog naa 7 mois doog a dem enquête.
7 mois.
Bah Diakhaté flagrant délit lañ ko yóbbu.
Est-ce que tamit loolu noonu jàpp ngeen ne?
3 jours la am toog rek dem jàkkaarloog ji.
Jàpp ngeen ne foofu tamit est-ce que nekkul état bi tamit nekkul day bañ réew mi yëngu pour suñ ko yóbbee li nga xam ne mooy instruction daal di koy déposer directement?
Mais dégg dama ne moom def na lu ñu ko yóbbee instruction. Def na.
Mais le pourquoi flagrant délit?
Maam déggoo ma, dama ne soo ko comparé ak ñun moom du wërtu woon laal suuf. Instruction la waroon dem. Comprendre ma? Mais dañoo xool juge boog moo xool à son intime conviction yóbbu ko flagrant délit. Kon ñun nit ñu doon jàppee, dama lay wax, kon ñun nit ñu doon jàppee ñun lan la woon? Ay tappal la woon rek. Te nag histoire jox nañu dëgg. Kon nag nañ bàyyi di wax naan justice Diomaye wala justice Ousmane Sonko, déedéet. Justice moom ñëpp la fi nekkal te wane na ko.
Ci traitement dossier Bah Diakhaté ak traitement dossier Doro Gueye. Li may wax nag mooy, gis nga lekk xaalis, opération gox, Ousmane Sonko wax na ko keroog bërki démb, opération gox day am. Gis nga gars yi leen tiitloo ñëpp. Te nañ tëj frontière yi, bu kenn ajji màkk.
Lu tax?
Il faut que ça soit, non, li may wax C'est un appel solennel, c'est un appel solennel.
Màkk nag mënoo ko tere kenn.
May maa lii damaa ñor, may ma manaar.
Aji màkk, aji ji màkk yi màkk.
Damaa soj, poussière bee ma jàpp tey, xaal ma la. C'est un appel solennel. Président Ousmane Sonko yaa président Diomaye, ngir Yàlla waru sori, sécuriser suñu frontières yi, parce que dégg naa gars yi ñi ngi jaar Gàmbi di porox ndollu. Dimbali leen ngir Yàlla, bu kenn ajji màkk. Comme que ñu umra ji woon, xam ne ñëwuñu, xam nga am na ñoo xam ne umra ji woon ñëwuñu. Le cas de Farba Ngom, umra ji woon dafa mel ni umra bu 2 ans la. Na ñëw.
Farba ñëwagul.
Ñëwagul de.
Ah.
Umra ji képp la defoon.
Moom mu ne kenn mënul si moom dara.
Lu tax ñëwul? Na ñëw. C'est que dama bëgg gars yi nañ appliquer la loi te dara du xew. Ce pays kenn mënu ko déstabiliser. Te xoolal, xaji barko lañ. Lu Macky Sall mënu su ñun ak police am, lu Macky Sall mënu su ñun ak gendarme ak justice am, comme que Macky Sall moo atteindre ses objectifs. Non, ñii dañuy sonn seen bopp. Gis nga presse bi di wax, bàyyi la ba redressement fiscal yi ñëw.
Loolu lañ si ñëw.
Xaaral ba redressement fiscal yi ñëw, dañuy mën a wax, di mën a yuux, yuuxooguñ.
Cas Doro Gueye lañ toll ak cas Bah Diakhaté.
Donc ma dama ne loolu moom weesu naa Na justice def liggéeyam.
Coowal Wally Seck. Ñu ngi ko siy dégg.
Waa lu mu def?
Ak Aziz Ndiaye ñu ngi leen si dégg.
Ci lan noonu?
Dañ leen convoqué si coowal Doro Gueye bi.
Non, dama ne xam nga ñoom ñoo doon wuyaate. Xam nga PDG boo xam ne musul am, yow Doro xam nga entreprise am.
Non.
Kenn xamu ko, kooku laaj mu la xamu ko.
On connaît pas.
Waa léegi PDG buy battre di maye ay millions te yow xamul liggéeyam. Mais loolu c'est scandaleux dans un pays normal.
Jërëjëf.
Léegi toog muy dox boobu moo fi jeex.
Toog muy dox jeex na.
Non, jeex na fi. Jub jubal jubanti.
Jub jubal.
Jubanti.
Jubanti.
Képp ku ci laale nañ ko teg ci yoon.
Jërëjëf. Ñu jàll si point bu mujj bi, mu doon point bu am solo également, muy l'affaire des journalistes Pape Moussa Traoré ak ki nga xam ne moom mooy Mouhamed Gueye. Kenn ki nekk des médias, kenn ki nekk fi nga xam ne moom mooy Le Quotidien. Coow lu bëri nag jur si que lu woon fa woon la ñuy dund. Jàppaat journaliste yi fii du samay wax kàddu ñenn ñi nga xam ne ñoom nee nañ ay taskat xibaar lañ. Di Madiambal Diagne. Également ñu dégg Mamadou Ibra Kane tamit l'autre côté. Moom mu am lu mu si yëkkati. Tey li ñu mel, est-ce que jàpp nga ne war nañu ko àgg si heure bi nga xam ne ñu ngi wax réforme ak modération de la justice?
Bi Macky Sall yore yetam di dóor ay Pape Alé Niang, Macky Sall yore yetam di dóor ñoom Ousmane Sonko, jàpp 1700 et quelques détenus politiques, ray 80 et quelques personnes, ñoom fa lañ nekkoon? Ñoom fa lañ nekkoon? Xam nga ñoom lan lañ doon wax? Xam nga ñoom lan lañ doon wax? Ah, xam nga lan lañ doon wax?
Diop, yow da nga soxor te.
Non, soxoruma de, non, xam nga soo waxee dëgg Sénégal.
Xam nga man soxor laa.
Force restera à la loi, loolu naa wax.
Maanaam yow yat bi nga yor.
Xam nga la force Non, bàyyi baa, non si.
Yow yat bi ngay bàcc.
Non, gis nga réew mu jub, réew soo bëggee mu jub, sans état d'âme, doo ci am koo ci xaaj ak koo ci seet. Nañ wax dëgg gi. Loi bi dañ ko war a appliquer dans sa rigueur, sans exception. Man gis nga réforme yi, réforme judiciaire yi, soxla naa ko lool. C'est bien beau, damay tàccu. Waaye li ma gën a xaar mooy l'application dans la rigueur, dans sa rigueur laa bëgg, sans état d'âme. Te gëm naa ne Diomaye ci loolu lay nekk. Gis nga seen cëpp cëpp yi, peine perdue la. Déggoo ñu ne yuuxu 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 kii.
Dañ ko foogee fu mu.
Yuux dañ ko foogee fu mu jëmul. Yàlla xam ne dina am. Te yuuxu mbott teewul gaynde naan ci dex gi. Lu loolu moo am. Dañuy sonn seen bopp. Nañ jub. Loolu rek moo am solo. Ñoom Macky Sall daf leen a ndeysaan, daf leen a joué at benn ndeysaan, dama leen yërëm quoi. Da leen a tourner dans la farine quoi. Parce que soo xoolee à la veille des élections, lan la Macky Sall da leen woon ne leen baal naa seen bor yëpp, presse bi. Ñuy cëpp cëpp di tàccu.